Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci subak alxamis ji, di bis bu màgg, di bis bu am solo, di yawmu Arafa. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Yal na Yàlla gërëm jéego yi ñi nga xamante ni ñu nga ca béréb yu sell yooyu, macha Allah, di taxawu Arafa. Waaye yal na Yàlla taqale ñu ak jàngoro bi ba bu déwénee ñi bëgg dem Màkk ñëpp dem, macha Allah. Yóbbalu tey bi, macha Allah, dafa ñëw nii: man yatajaahalul isaa laysa aajisan an raddiha, walakinahu arafa qadra almusi fa tajaahalahu, wa arafa qadra nafsihi fartaqa biha an kulli ma la yaliq. Wallaay, wax na dëgg, macha Allah. Mu wax ni ki nga xamante ni dañ ko def lu ñaaw, mu bàyyi noonu, ignoré ko, mel ni seetluwu ko sax, mel ni defuñu ko lu ñaaw, te fekk ni ba mu koy def tëlewul pour mën a fayu lu bon ak lu ñaaw loolu ñu ko def. Ñu def la lu bon ak lu ñaaw, nga am moyen pour mën a fayu ba pare nga bàyyi mu jàll, mel ni ku ñu deful dara, bàyyi noonu, fekk ni tëlewoo de. Mu ne waaye li waral nga def loolu du dara lu dul xam sa bopp, ndax natt nga ki nga xamante ni moo la def ñaawteef boobu, xam ne wax dëgg Yàlla amul solo, amul solo. Bi nga xoolee ba xam ni kii la def lii amul benn solo, nga ignoré ko rek, bañ faa nekk, parce que moom li mu bëgg mooy indil la wax, indil la histoire, indil la coow, te yow tal nga yeneen sa bopp, yeneen i mbir a ngi ci activité yi nekk sa bopp ak say projet yooyu ak sa digganteeg sa borom li nga ci war a def. Tal nga leneen lu dul nekk fii di defante lu bon ak defante lu ñaaw. Moo tax Yàlla neen wala naan lu bon ak lu ñaaw du yam, ku la def lu bon fayee ko lu baax rek. Waaw, mu ne nag kon nga ba ko fa rek, ndax wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Yàlla nee na ku comprendre dëgg, ku réer, ab ignorant bu comprendreul, su ñëwee di la def lu bon ak di la woo ci ay, da nga koy woo ci jàmm rek dem. Mu ne yow nga ignoré ko, nekkoo fa di tontonteeg moom, newoo fa di fayonteeg moom. Loolu fekk ni li ko waral mooy xam nga ni moom ba nga nattee ay mbiram ba xam ne amul solo. Benn nga natt sa bopp yow bu baax, xam ne kii wax dëgg Yàlla yemu leen, yemu leen, te ku la fi fekk sax ngay jàppanteeg moom ak di wax ak moom, au lieu que moom ñu yedd ko, waaye yow la ñuy mujj di yedd. Nga natt loolu bu baax, nga def, nga am esprit de dépassement. Waaw, mooy lan? Fartaqa biha an kulli ma la yaliq. Lépp loo xamante ni yellul ci yow ca digganteeg waajoojam ak yu bon yim la def, nga xam ne loo ci dugg boo fi fayantoog moom, bu ñëwee, au lieu que ñoo ko dara, yow la ñuy yedd ak di la wax, nga teg ko foofa ni tege, avancé, nekk ci yeneen. Nee na kooku mooy ci xam boppam, kooku mooy ci xam valeur am. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.